أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabam, delsi nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñi ngi woon ci téere bi ñu tuddee Risala Ibn Abi Zaydin Alxayrawaani, ci baabu maa yajibu minal wudu. Jotoon nañoo firi ay darsu yu takk, ay darsu yu bari. Tey nag sunu darsu tey bi defe naa mooy darsu 19 wala 20. Tey darsu bi mooy sunu darsu 20 de. 20 nag soo ko xamul, bu dee déggoo français, 20 mooy 20 ci olof. 20 mooy tolloog 20 ci olof de. Kon tey mooy sunu darsu 20. Ñaar darsu yi yëpp passé ñu doon jàngale lu aju ci wàllu gëtin. Góor bu njaaloo naka lañ ko war a gëtinee, jigéen bu njaaloo naka lañ ko gëtinee, la ci aju woon ci ay sart yëpp ate nañ ko. Góor bu sëy ak moromu góoram, jigéen bu sëy ak moromu jigéenam, ak góor bu sëy ak jigéen gu ko lewut wala jigéen bu sëy ak góor gu ko lewut, yooyu yëpp la ci aju woon ci ay ate jàngale nañ ko ci dars yi passé. Tey nag ñi jàngale jigéen ku sëy ak moom danga ko war a jox can ci ay façon sëy yoo xam ne bokkuñ. Am na ci yoo xam ne ñaareel ku jàngut mën naa foog ne bi nga ko defee ak jigéen di nga ko jox can, waaye demeewul noonu. Am na ci ay façon sëy yoo xam ne boo ko defee ak jigéen rek da nga ko war a jox can. Sëy yooyu nag moom la ñuy leeral tey ci darsu bi. Mu ne wa yujibu dana waral moom sëy as-sadaqa can. Sëy dafay waral can. Kan lay waral can? Kañ lay waral can? Mu ne ala zawji, ci jëkkër, albaalixi bu jot baax. Jëkkër ji jot baax bu sëyee ak jabaram, jàppal ne dafa war a joxe can. Waaye nag ci jën jigéen la jox can? Fi zawjati, ci jabaram joo xam ne almutiqatu, ku mën a sëy la. Bu dee dafa sëy ak jigéen joo xam ne jigéen ju mën a sëy la, moom góor daf faaw mu jox jigéen jooju can, jigéen ju mën a sëy. Kon loo ci mën a déggee, góor gi bi fekkee ne matul mu kallaf, bu sëyee du joxe can. Niki noonu tamit jigéen ji nga xam ne moom lañ sëy, jigéen jooju moom it bu jotut baax kenn du ko jox can, ndax xale la. Moo tax sëy xale kenn du ko jàppee sëy, amaa sëy mag moom la ñuy jàppee sëy. Mu ne walaw bi xeyri intishaari, donte zakar ba jógut, ndira zakar ba jógul sax, bu sëy ak moom dana ko jox li nga xamante ni si moom mooy can. Walaw fii duburiha, donte ci ginnaaw ak jigéen la sëy ak moom, bu sëy ak jigéen ci ginnaaw ga, ndira lu xaraam la sax, dana ko jox can. Sëy ak jigéen ci ginnaaw ga nag loolu dafa xaraam, moo xam sa soxna la wala nekkul sa soxna, loolu lu xaraama xaraam la. Parce que lu tax? Yàlla subhanahu wa taala bi mu jëlee aljanna dugal fa sunu maam Adama ak sunu maam Hawa, daf leen wax ne aljanna ngi nii, fu leen neex bànneexu leen, yéen a ko moom, waaye nag moytu leen garab gi, parce que garab googu mooy tax a xam lu bon. Garab googu rek la leen Yàlla tere ci aljanna. Nga gis ne mën nañoo bànneexu ci aljanna ci façon bànneex bu fa nekk, maanaam mën nañoo bànneexu ci aljanna ci bànneex bu nekk ci aljanna, waaye nag benn bànneexu rek la leen tere te mooy garab googu. Noonu tamit la Yàlla daganale jëkkër ci jabaram mu bànneexu fu ko neex ba mooy ginnaaw ga. Kon loolu dafa salte, comme que Yàlla tere na ko nag, kenn ku nekk war na koo moytu. Léegoo léeg nag ñi bari dañuy laajte, ñi nga xamante ni jànguñ dañuy faral di laaj laaj yi mel noonu, ne jëkkër ndax war naa mën a seeg soxnaam ci ginnaaw ga. Tey bari na ñoo xam ne ñoo ngi sëy, waaye dañ koy def ak seen soxna yi. Moo tax ñaareel di ko faral di ko leeralal nit ñi ñu koy dégg da ci am solo, ndax jàpp nañ ne soxna moom boo ko amee rek lépp dagan na la, nu la neex ci moom mën nga koo def, waaye fekk demeewul noonu. Am na loo xam ne Yàlla daganal na ko ci yow, waaye am na loo xam ne Yàlla daganalul ko ci yow. Li nga xam ne moom la Yàlla daganal ci yow nag, war ngaa jàng mbiri sëy yow jëkkër wala jabar ba xam lu aju ci mbiri sëy. Su ko defee rek Ngeen mën a moytu yu xaraam yi seen diggante, waaye def yu dagan yi. Kon su ko defee, sëy ak jigéen ci ginnaaw ga mu ngi noonu, dafa xaraam. Waaye nag boo sëy ak moom ci ginnaaw ga, lu mu xaraam xaraam, da nga ko jox li nga xamante ni si moom mooy can. Aw fi zamani haydiha, wala ci jamonoy mbërëgam. Jigéen boo sëy ak moom ci jamonoy mbërëgam, da nga koy jox can. Di la sëy ak moom ci jamonoy mbërëgam nekkul lu dagan, parce que jamono boobu dañ la koy tere, dafa xaraam nga sëy ak moom. Ndax sëy ak moom ci jamonoy mbërëg, loolu dafay waral ay feebar ci moom jigéen ji, loolu dafay waral ay feebar, moo tax ñu koy tere. Te loolu tamit ñenn ci jigéen ñi dañuy wax ne dafay waral nef. Nef nag suñ ko waxee mooy jur goo xam ne dafay jege. Nga gis koo xam ne dafay am doom, balaa doom jigéen feraat mu daal di amaat beneen doom. Loolu la ñu tuddee nef. Loolu daf koy waral. Moo tax jigéen daal booy sëy ak moom, bu dee ci jamonoy mbërëg la, na nga ko moytu ba mbërëg ja dagg nga doog mën a sëy ak moom. Amaana boo sëy ak moom ci jamonoy mbërëg def nga lu xaraam, waaye nag da nga ko jox li nga xamante ni si moom mooy can, moo xam soxna la wala. Qaala wax na Xalil, Xalil wa tax dana saxee moom can bi wat i ci laal, bi wat i ci laal, wa in ulima wa in xurima, dira laal gu xaraam la, dira laal gi nga xamante ni moom la ko laal, dira sëy gum sëy ak moom sëy bu xaraam la sax, dana ko jox li nga xamante ni si moom mooy can. Loolu la Xalil wax. Mu ne wa kazaalika ni ko noonu ay lim ci namu yooju bu day waral as-sadaqa can alal wati ci aji laal ji, alxaalitu bu jaxasoo bi xayril alimati ci jigéen ju xamul. Dira sax moom góor gi sëy jigéen ñi dafa jaxasoo, jaawale ko soxnaam, jàpp ne soxnaam la mu sëy ak moom, wala jigéen gi tamit moom it jaxasoo, jàpp ne jëkkëram la mu sëy ak moom, ñoom ñaar ñëpp su boobaa daf ko war a jox li nga xamante ni si moom mooy can. Ko ñoom ñaar ñëpp suñu jaxasoo, kenn xàmmewul sa moom, kenn ku nekk jàpp ne daal kii mooy ki Yàlla daganal ci moom mu sëy ak moom, su boobaa daf koy jox can. Góor gi bi jàppee ni kii soxnaam la, soxna si jàpp ne kii jëkkëram la, ñoom ñaar ñëpp ñi ànd sëy, su boobaa faaw góor gi jox ko li nga xamante ni si moom mooy can. Wa kazalika ni ki noonu alal muxtamidi ca lañ gën a sukkandikoo, la watiya bu laaloon ajnabiyatin jàmbur bu jigéen, xaysu laa xilma te du caagi, xaysu laa xilma te déet ak xam-xam indaha ci ndaw si, aw akraha wala ñu forcé ko. Mu ne fekkee ne ndaw si dañoo sëy ak moom ci façon boo xam ne xamu ci dara, ni ko jëkkër ji moom xam na ne kii moom du soxnaam, mu dem sëy ak moom te ndaw si xamu ne sëy na ñoom, wala ñu forcé ndaw si sëy ak moom te ndaw si xamu ko, neen su boobaa tamit danañ jox ndaw si can. Moo xam nañ ko forcé sëy ak moom wala ñu sëy ak moom te yëgu ko, su boobaa jëkkër ji dana ko jox li nga xamante ni si moom mooy can. Mu ne waa maa la wati'a, waaye bu laaloon alimatan ku xam, taihatan ku nangu, ku nangu njaaloo, fa hiya moom zaniyatu njaaloo kat la, la sadaqa di rek can la haadi ka ñeel. Bu dee nag dafa sëy jigéen joo xam ne jigéen gi nangu la, jigéen joo xam ne namukati njaaloo la, dafa bëggam njaaloo, su boobaa nag bu dee dafa sëy jigéen jooju du ko jox dara si can, parce que jigéen jooju dafa bëgg lu bon, moom góor gi tamit bëgg lu bon. Kon bu fekkee ne ñoom ñaar dañoo bëgg lu bon ba sëy, su boobaa du jox jigéen jooju can, ndax jigéen jooju njaaloo kat la. Njaaloo nag dafa nekk loo xam ne lu xaraam la, lu bon la, lii lor ko koy def la, moo tax Yàlla tere ko. Yàlla dafa tere li nga xamante ni si moom mooy njaaloo. Damay faral di wax ne lépp lu Yàlla tere, jàpp ne loolee ay loraange di caa nekk, te loolu képp ku jàng war nga koo xam. Jàpp ne lépp lu Yàlla tere rek ko loolu loraange da caa nekk, njëriñ nekku ci, moo tax Yàlla tere la ko. Waaye lépp lu Yàlla digle, jàppal ne dafa fees dell ak njëriñ, looloo tax Yàlla sant la ko. Gis nga lu ñaaw amul, waaye li Yàlla ñaawal moo ñaaw. Boo xoolee wàllu sëy, soo xoolee ñaawut, waaye nag ci barab ba ko Yàlla ñaawalee foofu la ñaawee, waaye fu barab ba ko Yàlla daganeele foofu dagan na fa. Ndax boo xoolee diggante góor ak jigéen, bu Yàlla daganeele seen diggante foofu sëy rafet na fa, te sëy dong la, kon jamono boobu rafet na. Amaa nag dafa am jamono boo xam ne dafay ñaaw. Lu tax mu ñaaw? Parce que seen diggante Yàlla daganul ko, kon si ngeen sëy rek dafay daal di ñaaw. Moo tax lu Yàlla ñaawal moo ñaaw, waaye lu Yàlla rafetal loole rek mooy lu rafet. Gis nga sàngara bu njëkk Yàlla dagalaloon na ko, te jamono boobu naan ko xaraamut, kon rafetoon na jamono boobu nit ñi daan ko naan. Waaye nag bi ko Yàlla xaraamalee, gis nga ko def naan sàngara, dañuy wax ne sax léegi moom mooy ndey ñaaw teef yi. Boo naanee sàngara, li nga capable toon pour def ko, boo naanee sàngara danga koy def, maanaam dalay touché pour nga mën koo def. Ndax nit ki moom bu naanee sàngara day tàqali ko xaalam, Tàqalikoo googu mu tàqalikoo xaalam mën na koo may mu gën a mën a def yu xaraam yi. Amaa nag avant mi naan sàngara mën naa jomb def yu bari, ndax boobu mu ngi ànd ak xaalam. Su ko defee njaaloo ngi noonu dafa nekk loo xam ne lu xaraam la. Njaalookat nag nee nañ yonent bi nee na juróom benn dafay déggee ci njaalookat, ñett yi ci àdduna la, yeneen ñett yi ci àllaaxira la. Ñett yi nga xamante ni si ci àdduna la mooy njaalookat foo ko fekk kanam ga du am leer, bi maanaa dafay ñaaw. Ñaaw gi nag namuñ ci ne jëmmam ci boppam mooy ñaaw, waaye nag kanam ga moo dut am leer. Kon soo gisee nit koo xam ne kanam gaa nga am leer, ñeneen la njaalookat la, kooku waroo koo gëm. Waaw, kooku waroo koo gëm, jàppal ne kooku du njaalookat, parce que njaalookat kanam ga du am leer. Mu ne ñaareel ba, njaalookat dafay ñàkk, parce que lépp lu mu am rek mën naa dem fay ko jigéen ñi nga xamante ni dañoo mel ni moom. Su ko defee mu njaaloo ak ñoom, loolu mën naa dem ba yóbbee ko ak ñàkk. Moo tax njaalookat ñaareel du am li nga xamante ni si moom mooy wërsëg, bi maanaam dafay dëkk ci ñàkk. Ñetteel ba mooy njaalookat dafay gaaw a dee. Xam nga ne loolu kon jikko yu suufe la, ñaaw ba noppi, dégg nga maam, ñàkk, gaaw a dee. Loolu kenn ku nekk war na ko moytandiku ci dunduk àdduna gi. Dafay gaaw a dee moom njaalookat, fanam du gudd. Yooyu mooy bu dee ci àdduna la. Bu dee ci àllaaxira nag, ñett yi gën a métti, ñett yooyu moo ko fay xaar. Yan ñett? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala daf koy mere. Nga xam ne fii ci àdduna rek bu la sa xarit mere woon, wala sa sëriñ mere la, wala sa waajur mere la, da ngay am problème. Ku la munti di mere ci àdduna da ngay am problème, rawatina ku la bëgg bu la meree nu ngi koy yëgee, naqar wi ngay am, tiis wi ngay ànd ak jafe-jafe yi ngay ànd ak ci jamono boobu mu la mere, rawatina meram Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom moo la sàkk, bind la, amal la, sant la ne la jaamu ma. Moom Yàlla moom bu demee mere la, xaw ma merem Yàlla naka la war a mel ci jaam, naka la ko jaam bi war a yëgee. Mu ne du yem foofu, Yàlla subhanahu wa taala daa di koy régler, régler boo xam ne régler bu métti la, régler boo xam ne boroomam mu ngi ne ngéej, Yàlla arrêté régler boobu, dugal ko safara. Ak dugg safara nu mu méttee, nga xam ne tey ñun ñëpp dañuy muslu ci Yàlla mu musal ñu ci dugg safara. Ki nga xamante ni si moom la Yàlla di régler régler bu métti boobu, moom mu ngi ne ngéej, Yàlla arrêté régler boobu, ngi dugal ko safara. Ginnaaw ga nag bu demee ba nga xamante ni pare na ci régler bu métti boobu, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy dugal safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee Yàlla dugal ko safara, mu nekk ay tiis, nekk ay jafe-jafe yoo xam ne dara yóbbu ko lu may njaaloo gi nga xam ne nekkee woon na ko ci àdduna, bañ a tuub topp Yàlla. Mu ne njaalookat moom it soo liggéey mal xiyaam kanamam dafay xasaw lool, ba waa safara sax ak li safara di métti métti, xetu njaalookat googu da leen di sonal, bañ dem bi di jàmbat ne ah, kii xet fan la war a jógee. Su ko defee ñu ne ah, njaalookat bii day moom la xetam di xeeñ, moo waral mu sonal leen yéen waa safara. Maanaam njaalookat bi nga xam ne moo doon njaaloo ci àdduna, moom la xetam gi di xeeñ nii. Kon fu mu demee ba nga xam ne waa safara ñi ngi demoon nañ ba nga xamante ni santiratuñ safara si leen di lakk, dem nañ ba nga xam ne xet gi moo leen gën a sonal. Xam nga ne kon loolu jéggi na dayoo. Nga xam ne fii ci àdduna rek su la boo duggoon ci fonce ba la muy salte salte, la muy xeeñ xeeñ, xet gi lu mu la mën a sonalee, bu la xaru safara laaloon tey nga fàtte xet ga. Waaye yow nga dugg safara ak safara soos nu mu mel wutee safara yi àdduna si, dégg nga maam, xetu njaalookat gën laa xeeñ ci safara soosu, nga gën a yëg xetu njaalookat ci safara soosu. Xam nga ne loolu yéeme na. Moo tax njaaloo kenn ku nekk war na koo moytu. Njaaloo nag salte na salte koo xam ne duggoon sax ci botoxo boo xam ne botoxo bu salte la, nga ànd ak mbanqux yi bañ taqal la ba nga taq rib, loolu sax moom moo gën a set njaaloo. Moo tax bu la Yàlla mayee sa ruux nekk ruux goo xam ne ruux gu set la, da ngay gis ne njaaloo dafa salte. Moo tax nit Yàlla yi dañ ko bañoon, nit ñi baax ñi dañoo bañ li nga xamante ni si moom mooy njaaloo. Amaa nit ñi bon ñi moom njaaloo ak naan ndox la ñemale. Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ñooñu, Yàlla nañu Yàlla musal ci njaaloo. Njaaloo dafa yomb jamono ji ba nga xam ne benn bis am na benn waay bu ma wax ne ma ndax mos nga njaaloo ak jigéen? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma loolu gëwuma ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que mënoo dem ba tollu nii te njaaloo woo. Benn waaye daf ma mos a wax ne ma ndax mos ngaa njaaloo ak jigéen? Man ak sama benn morom, ndax mos ngeen njaaloo ak jigéen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne loolu gëwuma ko, parce que da ngeen a dem ba tollu nii ne mënoo leen te njaaloo leen ak jigéen ak jamono ji yàqoo, loolu mënuma koo gëm.
Ma gëñal ko ci Yàlla ne ko musuma njaaloog jigéen, musuma siq ak jigéen dara. Sama morom moomu nga xam ne sama xarit la, gëñal ko loolu. Mu ne léegi dëggal naa leen, waaye nag maa ngi leen yëgal leen. Li ma leen yëgal mooy lan? Mooy balaa ngeen a am jabar da ngeen njaaloo, balaa ngeen a am jabar da ngeen njaaloo ak jigéen, parce que jamono ji moo tollu foofu. Léegi su ko defee ma ne ko ah, ba ñu Yàlla téye de sunu pas-pas, bëgguñu ko ci kaw suuf te ñaanuñu ko Yàlla, te yaakaar am nañ yaakaar ne Yàlla danañu téye suñu pas-pas boobu ba dañ seq ak jigéen lu bon. Te ba léegi dañuy sant Yàlla ci loolu, delluwuñ ca. Su ko defee kon moom jëlal na boppam ak i moroomam ñi nga xam ne ñoom lay ànd ak élève la bi jàng français. Kon su ko defee moo tax bàkkaar yooyu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon njaaloo ngi noonu, moo tax ñu yaatal ci yaatal googu noonu. Mu ne jigéen boo sëy ak moom ci jamono mbërëgam, da nga ko war a jox li nga xamante ni si moom mooy can. Leer nañ tamit jigéen boo ko forcé da nga ko war a jox can, rawatina jigéen joo xam ne moom dafa nangu njaaloo ga. Jigéen bu nangu njaaloo ga rek, su boobaa kooku njaaloo ko dëgg la, kooku tamit kenn du ko jox can, kooku moom kenn du ko jox can. Amaa nag ñeneen ñi moom boo sëy ak ñoom ci anam biñ ko jàngalee sànq ci ginnaaw, dañ leen war a jox can, dañ leen war a jox li nga xamante ni si moom mooy can. Njaaloo moom njaaloo mi maa ma nga bokk ci la nga xam ne yooyu bi day waral maqiba shafati, dugg bopp sàkkara. Bokk na ci njaaloo moom mooy dugal bopp sàkkara. Andoona ko moom yox sono dana sange wuloo az zawjayni, ñaari waay dencante. Yox sono dana sangeloo az zawjayni, ñaari waay dencante. Mu ne lay tax ñaari waay dencante mën a sangewu, ñaari waay dencante si nga waxee mooy jëkkër ju am jabar, jabar ju am jëkkër. Ñooñu nag bu fekkee ne dañoo sëy ak keneen koo xam ne daganu leen, su boobaa kooku dafay sangewu. Sangewu nag si nga waxee mooy dañ koy jam bam dee. Mu ne dafay sangewu. Saataay sangewu nag ba sa njëkk alxariir na nekk ñaar ñoo xamante ni gor lañ, na nekk ñaar ñu doon gor. Almuslimina ñaari julit, alxaqiliina ñaar ñu jot baax, ñaar ñu am xel bokk, albaalixiina ñaar ñu jot baax. In soxa ndem wér na ni kam waa seen sëy ñoom ñaar. Mu ne na nekk sëy boo xam ne ñoom ñaar ñi sëy niñ nekk gor, buñ nekkee gor ñu daal di leen ñoom ñaar ñooñu ñaari waay sangewu lañ. Nañ nekk ñaari jullit, na nekk ñaari am xel, na nekk ñaar ñu jot baax. Kon sarti sangewu yi moom la lay jàngal. In soxa ndem wér na ni kaw maa seen sëy ñoom ñaar, maanaam bu mu nekk ñaar ñoo xam ne nekkuñ ci buumu sëy. Ñaar ñu nekk ci buumu sëy mooy ñaari waay sangewu. Amaa ñaar ñoo xam ne nekkuñ ci buumu sëy, loolu kenn du ko tuddee ñaari waay sangewu. Allazimu na nekk sëy bu taqoo, mooy sëy bu war. Ay su kaana ba nga xamee dana nekk wat uma seen laal ñoom ñaar mu baaxan di lu dagan, maal intishaari ànd ak jóg bopp sàkkara. Mu ne saatu sangewu lay jàngal. Saatu sangewu nag ba ca njëkk mooy ñaari waay sangewu yi na fekk mu ngi nekk ñaari gor te bañ a nekk ñaari jaam. Nañ nekk ñaari julit te bañ a nekk ñaari yéeféer, waaye tamit nañ nekk ñaar ñi am xel te bañ a nekk ñaar ñoo xam ne amuñ xel. Bu fekkee ñaari yéeféer la ñoo njaaloo, boo suñ yoon nekku ci ñoom, dañ leen bàyyi seen diine. Amaa bi ñëwee suñ diine pour ñaati leen, dañ leen àtte. Nañ nekk ñaar ñi ñoo xamante ni ñi am xel lañ. Amaa dof nag moom bu njaaloo leen kenn du ko jàppee njaaloo, kon kenn du ko jàppee sangewu. Ne nekk ñaar ñu jot baax, ñaari xale bi njaaloo leen kenn du wax ne ñaar ñi dañoo sangewu. Ne nekk sëy boo xam ne sëy bu wér la, maanaam na fekk ñu nekk ñaari waay dencante. Amaa bu fekkee ne ñoo xam ne amuñ jabar, ñooñu sangewuñ. Na nekk sëy bu war. Sëy bu war nag si nga waxee mooy sëy boo xam ne buñ ko xasee takk jeex na, dafay continuer, nga xam ne kenn mënatu na ñëw yàq ko. Amaa bu dee sëy la boo xam ne nag dañuy laaj kilifa gi, bu ko wéyalee mu wëy, su ko arrêté sëy boobu arrêté. Su boobaa sëy boobu buñ sëyee nekkul ñaari waay, nekku ñooñu nekkul ñu sangewu. Loolu du tax ñu ne ñaar ñi dañoo sangewu nañ leen jam. Sangewu nag suñ ko waxee mooy ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci buumu sëy, sëy fu leen daganu, su ko defee dañ leen di jam bañ dee. Kon ku nekk ci buumu sëy dem njaaloo, kooku dañ koy jam bam dee. Loolu la ñuy tuddee sangewu. Léegi sartaay sangewu yooyu nag la lay jàngal. Moo tax mu ne la léegi ne nekk sëy boo xam ne sëy bu war la, maanaam sëy boo xam ne kilifa amu fa place, maanaam buñ ko xasee takk rek amutul kii bu ñëwee wëyal ko sëy bu wëy, su ko wëyalul sëy bu du wëy. Ne nekk sëy boo xam ne suñ ko xasee takk rek sëy boobu dafay wëy. Amaa bu dee sëy boo xamante ni nag bu ko kilifa gi wëyalee mu wëy, bu kilifa gi wëyalu du wëy, te kilifa gi wëyalugu ko ñu daal di sëy, subaa ñu ñaar ñooñu kenn du leen jàppe ñaari waay sangewu. Mu ne Gaa nekk wat uma seen laal ñoom ñaar mu baaxan sëy bu dagan, na nekk sëy boo xam ne sëy bu dagan, mu bañ a sëy ak moom ci jamono mbërëg, wala mu sëy ak moom ci ginnaaw ga, wala mu sëy ak moom ci jamono aj, wala ci jamono ihtikaaf, wala ci jamono armal. Bu fekkee dafa sëy ak ñoom ci anam boobu, kooku duñ ko jàppee sangewu. Maal intishaari, ànd ak bopp sàkkar bi jóg. Niki noonu tamit faaw ba muy sëy sàkkar bi yëpp, sàkkar bi daal di jóg. Amaa bu fekkee ne ba sàkkar bi jógul, su boobaa loolu kenn du ko jàppee sangewu. Kon yooyu mooy sart yi nga xam ne mooy sart sangewu. Bu dajee rek ci ñaari waaye dencante yi ñi njaaloo, su boobaa faaw ñu jam leen bañ dee. Loolu ñu tuddee sangewu. Mu ne ba tey wañ xëylu dana daganal. Mi wax nag jigéen gi nga xam ne dañ koo fase, naka la war a defaat ba jëkkëram jooju jot ci moom. Bu dee dañ ko fase ñetti fase, moom lay jàngale ci sharxa bi ñu waaye firi. Mu ne wa yaxil dana dagan al mutallaqatu, jigéen ji ñu fase, salaasan, ñetti fase, aw isnatayni, wala ñaari fase. Loolu nag jaam la ci namu. Lillazi, ñeel jëkkër ja nga xam ne talaqaha, fase na ko, xurran, moo xam gor la, fil ula, ci bu njëkk bi, aw raqiqan, wala jaam, fi saaniyati, ci bu njaaloo bi, ci bu ñaareel bi. Mu ne jigéen bu fekkee ne jëkkëram da koo fase, bu dee jëkkër ji gor la, fase ko ñetti fase, ndax dañuy wax ne wàllum fase moom xooluñ ci jigéen, góor lañ ci xool, parce que fase Yàlla da koo teg ci loxo góor ñi. Kon góor gi bu fekkee ne moom gor la, su fasee jabaram ñetti fase, balaa mu say mën a jotaat, faaw jabar jooju sëy sëy bu wér bañ fase ko, mu doog mën a daganaat jëkkër ji njëkk jooju fase woon ko. Bu dee jaam la moom jëkkër ji, faaw mu fase rek li nga xamante ni si moom mooy ñaari fase. Su ko defee mu daal di, balaa mu koy mën a daganaat, jigéen jooju am jëkkër ba jëkkër jooju fase ko, mu doog ko daganaat moom jëkkër ji njëkk jooju te nekk jaam. Kon bu dee gor la, ñetti fase lay fase, bu dee jaam ñett ñaari fase. Bu dee nag ci wàllu mbërëg la, kooku moom ni nga xool jëkkër yi, jigéen ñi lañ ciy xool. Bu dee gor la moom ñetti laab lay toog, bu dee jaam ñaari laab. Kon wàllu fase góor ñi la ñuy xool, waaye wàllu mbërëg na moom jigéen ñi la ñuy xool, parce que ñoo koy génne. Loolu yoonu góor ñi nekkuñ ci. Mu ne bi charte intishaari, ci sartab zakar bi jóg, maal baqiyati shurutu taalil, ànd ak desug sart yi nga xam ne mooy daganal alaati yi dikk fi mahalliha, ci barabam. Mu ne nag sart yi nga xamante ni si moom mooy tax jigéen ji jëkkëram yi njëkk ja daganaat ko, sart yooyu juróom-ñett la. Juróom-ñett sart la. Ba si njëkk mooy jigéen ji fa mu sëy ak jëkkëru ñaareel ji sëy bu wér, maanaam mu sëy ak moom ba sàkkar ba dugg. Boobu mooy sart bu njëkk bi. Sartum ñaareel bi mooy na sàkkar ba jóg. Bu sàkkar bi jógee rek, su boobaa yooyu bokk na ci sart yi nga xam ne dafay waral jëkkëru ñaareel, day waral mu dagan jëkkëru ñaareel ja. Ñetteelu sart ba mooy na nekk sëy boo xam ne sëy bu dagan la, maanaam mu bañ a sëy ak moom ci ginnaaw gi, wala ci jamono mbërëg, wala ci jamono armal, wala ci jamono aj. Su fekkee dafa sëy ak moom ci jamono boobu, su boobaa du tax mu mën a dagan jëkkër ju njëkk ja ba tey. Ñetteelu sart ba mooy ñoom ñaar ñëpp nañ d'accord ne sëy nañ. Juróomeelu sart ba bokk nañ ñoom ñaar ñëpp nañ d'accord ne, déedéet, ñeenteelu sart ba bokk. Ñeenteelu sart ba mooy ñoom ñaar ñëpp nañ d'accord ne sëy nañ. Bu fekkee ne ndaw si dafa weddi ne sëyuñ, wala jëkkër ji weddi ne sëyuñ, su boobaa loolu du tax ndaw si daganaat jëkkër ju njëkk ja. Juróomeelu sart ba mooy na jot baax, ñoom ñaar ñëpp nañ jot baax. Amaa bu fekkee ñaari xale lañ ñoo sëy, su boobaa loolu du tax mu mën a, bu dee dafa sëy xale, su boobaa du tax mu mën a jox, mu mën a dagan jëkkër ji njëkk ji nga xam ne moom moo ko fase woon, ndax sëy xale moom kenn du ko jàppee sëy. Juróom benneel ba mooy jigéen ji ba ñuy sëy ak moom na ko xam. Amaa bu fekkee jigéen ñi dañ ko fekk ci jamono bi nga xam ne day nelaw wala mu xam ñu sëy ak moom te xamu ko, su boobaa du tax mu dagan jëkkër ji njëkk ja. Waaye nag loolu duñ ko sartal ci góor gi ne góor gi faaw mu xam ko ñàkk koo xam, déedéet. Góor gi moom fekkee jigéen gi dafa ñëw fekk góor gi nelaw wala mu xam wala mu naan ba màndi tëdd, mu daal di jël sakarab ku góor gi, di dee sakarab ku góor gi mi ngi taxaw, mu jël ko dugal ko ci sawukaayam di sëy ak moom, loolu kenn du ko ci compter. Waaw, di nga xool góor gi yëg na ko wala yëgu. Jigéen ji moom su ko xamee rek, xam ne sëy nañoo moom rek, su boobaa dagan na jëkkër ji njëkk ja. Juróom ñaareelu sart ba mooy jigéen ji nañ sëy ak moom ci kanam. Amaa bu fekkee dañoo sëy ak moom ci ginnaaw gi, wala ñu sëy ak moom ci poqataan yi, wala ñu sëy ak moom ci ween yi, wala ñu sëy ak moom ci nopp yi, wala ci bët yi, wala ci bakkan bi, wala ci gémmiñ gi, ndax am na ñu bon ñu koy def.
Wala ñu sëy ak moom ci gémmiñ gi, su boobaa loolu du tax mu mën a dagan jëkkër ju njëkk ga. Kon balaa mi mën a dagan jëkkër ju njëkk ja, faaw ñu sëy ak moom ci kanam gi, loolu mooy tax mu mën a dagan jëkkër ju njëkk ja. Juróom-ñetteelu sart bi nag mooy na nekk sëy boo xam ne sëy bi continuer la, sëy boo xam ne suñ ko takkee dafay continuer, waaye nekku sëy complot. Niki jigéen joo xam ne dañ ko fase woon ñetti fase, léegi jëkkër ji bëgg see jotaat, dem complot geneen góor, ne ko damaa bëgg daal sama soxna see nga xam ne fase woon naa ko ñetti fase, nga takkaat, nga takk ko, su ko defee boo diireeg moom tuuti rek nga daal di koy fase ngir mu dagan ma. Suba loolu moom bu dee ci ngiram Abu Hanifa ta dagan na, waaye nag bu dee ci ngiram Malik moom daganu. Malik d'accord loolu, wala sax Malik moom d'accord mooy jëkkër ji njëkk ja daal di ñëw ci kilifaay ndaw si ne leen may leen ko diw, su ko defee moom ndaw si tappaas diw moomu, wala may leen jëleen ndaw si ngeen may ko ki nga xamante ni moom mooy Baba Ndiaye, su ko defee ndaw si bu tappaasee Baba Ndiaye, su ko Baba Ndiaye fasee rek mu doog maa mën a daganaat. Wala jëleen ndaw si ngeen jox ko Omar Sall mu seeg moom, su ko defee nag ndaw si bu tappaasee Omar Sall, Omar Sall daal di koy fase. Waaw, wala Ahmadou mu tàng bi ñi jox ko ndaw si mel noonu, su ko defee Ahmadou bu ko ndaw si tappaasee, xam nga saa di tàng yi moom dañuy gaaw a fase, su ko defee mu daal di koy fase rek, su ko defee mu dagan ma. Bu fekkee loolu la moom dagan na ci ngiiru Malik. Amma bu dul loolu su boobaa daganut, Malik d'accord loolu. Waaw, kon daal complot gi moom bu ko jëkkër ji njëkk ja complot, maanaam bu ko jëkkër ji njëkk ja complot ak jëkkëru ñaareel ja, foofu lay Malik di bañ, waaye loolu Abu Hanifa nangu. Amaana bu dee jëkkër ji dafa complot ndaw si wala mu complot waajuru ndaw si ba ndaw si dem tappaas góor gu mel ni góor yooyu ma la filimal sànq, waaw, su boobaa na bañ fase ko, kon dana dagan jëkkër ju njëkk ja. Loolu moom moo nekkoon sunu darsu tay bi. Lépp lu ci jub te Yàlla la, lépp lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak sunu ñàkk fasa. In uridu illa al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.